Donc asalaamualeykum sama gars yi, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, comme niñ koy defee depuis lors. Tey ñu dellu si waat encore ci seen chronique lañ ko mën a woowee ci coronavirus bi, dellu di sensibiliser waat encore, di lu ñu mën incha Allah dinañ ko def pour yeete. Dëgg la, y a beaucoup de Sénégalais yoo xam ni gëmuñu ko, mais nag lu am la te voilà, du ñu noppalu ci di yee Sénégalais yi par rapport à ce qui se passe. Donc comme d'accoutumé, ah, niñ ko daan defee, di tàmbali di wax en fait feebar bi fan la toll ci àddina bi. Tey jii ñuy wax total contaminé yi, ñi nga xam ni firndeel na ni dal na leen, ñi ngi toll ci 181 200, 78 085 personnes la dal te ñu wér. Te ba tey jii ñuy wax, 7115 personnes la jëlagum seen bakkan. Donc tey y a ces actes majeurs yoo xam ne le gouvernement posé na ko tey moom. Wax fa dëgg neex Yàlla, le président Macky Sall, man dama koy féliciter encore une fois. Félicitations, monsieur le président. Acte bi nga waroon jël depuis le début, tey jël nga ko. Tey le président a fermé liaison entre zones yi nga xam ni ils sont infectés. Te bu ñu xoolee, Abdourahmane Sall, na nga def, gëj naa la. Waaw, moom sama promo la, ay Limamoulaye Médium et autres. Et donc je disais que ni le président Macky Sall, encore une fois félicitations à lui, def na li mu war a def. Wax fa dëgg neex Yàlla, lii la ñu doon xaar ci moom. Jël na mesure bi nga xam ni depuis le début en fait li taxoon ñuy alerter, mesure bii bu ko jëloon daanaka bu ñu du ñu agsi fii. Mais mieux vaut tard que jamais, comme le dit l'adage. Tey jël na mesure bi. Mesure bi mooy lan? Tëj na frontières yi, entre guillemets, maanaam fi feebar bi daan jaar di dugg si, alhamdulilah, tëj na ko. Mooy zone yi nga xam ni kat dañu infecté di ñëw di dugg ci dëkk bi. Donc duñu mës di, comme on dit, luñ la félicité tey doyul, parce que mesure boobu lañ doon xaar ci yow. Maintenant après dinañu dem ci avant mesure bi mu jël tey, mesure yi ñu jëloon, conséquences yi, ak aussi ñu xool sociologie Sénégal, ñun ni ñuy dundee ak mesures yi ñu jot a jël, lan mooy conséquences yi. Maintenant Sénégal tey jii nii ñuy wax 25 cas la ñu toll, parce que 27 la woon, ñaar ñi wér nañu ak cas bi ñu détecté tey. Donc tey jii ñuy wax ni, instant bii ñuy wax, il y a 25 cas yoo xam ne confirmé na fii ci mim réew. Tey le 16 3 2020, 25 cas yu ñu confirmé. Encore dañuy leeral, 25 cas yu ñu confirmé. Ba xam am na cas yoo xam ni dal na leen, xamaguñ leen, gisaguñ leen, Yàlla rek a xam. Mais yu ñu confirmé daal, ministère de la Santé joxe ko, 25 cas ci la ñu toll tey. Ci àdduna bi, bu ñu jëlee Allemagne, Allemagne tey am na 1000 cas yoo xam ni yokku na ci ñoom seen cas yi ñu amoon. Italie moom dépassé na la barre des 2000 morts, maanaam 2000 personnes romb nañu léegi 2000 personnes yi nga xam ne jël na seen bakkan. Thiémoko Kourouma, di la nuyu yow tamit, di la sant. Russie ñoom ban dañu teg benn acte boo xam ni c'est un peu exceptionnel, te je pense que ni Sénégal bu ñu defut ndànk, bu ñu ci bëggee génn, foofu lañ jëm. Mais acte Russie bi dama koy téye ba ñu àgg ci point man bi nga xam ne maa ngi koy woowee exemple yi ñu war a jël, exemple yi ñu war a jël. Bon, ñu dem ci symptômes yi. Encore une fois, feebar bi lu am la, mi ngi ci miim réew. Dëgg la, ñu bari gëmuñu ko. Et on a vu hier le ministre Abdoulaye Diouf Sarr avait promis que ni dina porter plainte pour ñenn ñi nga xam ne ñi ngi toog ci net bi di ngat information boobu noonu. Sànq gis nañ ni woo nañu Abdoulaye Mbaye Pex, mu def vice versa bu doy waar, génnaat na carrément ca la mu waxoon. Bon, Sénégal moo ni mel, Sénégal moo ni mel. Waaw, gars yi moom yéen a ma gën a xam. Bu ñu duggee ci nu mu tuddati sax, mën nañu dugg ci pétrole, génn ci mel ni du woon ñoom. Mais man personnellement, je dis au gouvernement, en réalité fi mu toll nii ñuy wax ak yéen, tout le peuple est derrière vous. Waaw, Abdourahmane, entre guillemets laa wax. Ah, je sais que ni les frontières ne sont pas fermées, mais liaison yi entre zone yi nga xam ni maladie bi dafa bëri trop ak Sénégal, yooyu la ñu arrêté. Te bu ñu xoolee tamit feebar bi, ñi ko ëpp ci ñi ko dugal ci dëkk bi daanaka cas étranger la. Donc est-ce que amagum nañ sax contamination entre ay personnes yoo xam ni génnuñu ci dëkk bi? Man amaguma information bi ni mel, mais je sais que ni cas de contamination yi ñu am yépp, Mi ngi jóge ci dëkk, ñu jóge ay étranger, ñu jóge ci dëkk ñëw Sénégal. Donc bu ñu xoolee aussi tamit particulièrement fan la ñuy jóge, c'est dans le continent européen, entre Italie, France. Donc foofu la gën a ëppee. Donc bu ñu toogee tey, le président de la République jël mesure bu ni day ni dafa annuler, dafa bloqué maanaam liaison entre dëkk yooyu noonu, du ñu mën lu dul di ko sant. Donc encore une fois, monsieur le président, ñi ngi lay sant ci mesure boobu nga jël. Léegi il faut que Sénégalais comprendre benn mbir. Coronavirus bii nii, ni ñu ko war a jàppee, mi ngi mel ni Sénégal dafa nekk en guerre. Donc sa réew bu demee nekk en guerre contre un ennemi, contre benn ennemi, li war waa dëkk ba yépp mooy ñu booloo jéem a daan ennemi boobu noonu. Mais bu fekkee ne nag ñi ngi jéem a def ay teg ay mesures yoo xam ni maara day taal yi, kenn xamul lu muy lu mu ñaata la lu muy xañ sax laay wax. Ñenn toog fële di jéem a suul, dafay xaw a nduru leneen. Donc ñi gëmul ni affaire bi amul, maladie bi mi ngi ci miim réew, te maladie bi, wax fa dëgg neex Yàlla, mi ngi dali Sénégalais. Donc nañu bàyyi tappale yi, tappale yi, tappale yi un peu. Encore une fois, toute la nation dañu war a nekk derrière le président tey jii may wax ak yéen, pour ñu xool naka la ñuy jéem a combattre maladie bii nii. Maintenant nag aussi, booy xeex ak nit, foog nga xam ko. Comme on dit, feebar bi ñu jàkkaarlool, foog ñu xam ko. Sénégalais yu bëri xamuñu sax feebar bi naka lay manifesté woo. Ñii ngi naan bof, sibiru la rek, ñii ngi naan grippe la rek. Mais tey dañuy jublu ci symptômes yi. Nit ki mu dal, par exemple, bu fekkee ni nit koo xam dafa corona, lan la war di ressentir? Ndax comme ni ko ñenn ñi waxee, dafay mel ni grippe, mais en réalité du grippe. Li ñuy wax rek écoulement nasal, mën na ci am écoulement nasal comme mën na ko bañ a am. Écoulement nasal mooy ay bakkan yuy sotti. Sa put bi day metti, put bi dafay metti, da ngay sëqët, mën nga ci amee sëqët, mën nga ci aussi amee fièvre, sa yaram tàng jër, mën nga ci aussi am ay difficultés respiratoires. Loolu bu fekkee ni cas bu sévère bi trop la. Comme aussi mën nga bañ a yëg dara ci loolu lépp. Te cas yooyu ñoo grave, moom la ñuy woowee les porteurs sains. Te cas yooyu ñoo sonal actuellement tubaab yi, parce que cas yooyu ñi ngi xëy di dox ci seen i activités yëpp, te pourtant ñi ngi wàllaate. Cas yooyu ñoo fi ëpp. Maintenant bu ñu jugee ci symptômes yooyu noonu, ñu dem ci naka la ñuy fajee feebar bii nii. Donc ku leen ni feebar bii nii am na lu ko mën a faj wala am na ku ko mën a faj, day wax lu ko neex. Te médecins yi nekk ci hôpitaux yi, keroog yéen a ngi gis benn vidéo, benn médecin mi ngi ciy wax lu ci am solo. En fait, li ñuy woowee traitement symptomatique. Lan mooy traitement symptomatique? Traitement symptomatique mooy ñoom dañ lay faj en fonction de yow liy metti ci sa yaram, li nga xam ne ñoom ñu ngi koy détecté. Mën nga coronavirus, sa bopp di metti, ñoom dañ lay jox luy seddal bopp. Sa biir di metti, ñu jox la di seddal biir, en attendant ñu xaar feebar bi calmé wu. Feebar bi, li koy faj en réalité mi ngi ci biir doomu aadama bi. Yàlla sàq na lu ñu woowee le système immunitaire, moom mooy xeex ak feebar bi ba daan ko. Bu ko daanee, nga génn ci jàmm ak salaam. Par conséquent, nit mën na ko dal bu fekkee ni son système est résistant, comme j'avais dit ci vidéo yi passé. Mën na ko dal ba wér te du yëg ni sax dal na ko. Comme mën na ko dal, sonal ko lool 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 lool. Donc je pense que ni war nañu commencer di sensibiliser doomu aadama yi par rapport à ça. Léegi récemment, le président de la République dafa jëloon quelques mesures, tëj na école yeeg yooyu. Mais tëj école yi ne veut pas dire aussi que ni nañu jël xale yi bàyyi leen ci mbedd bi, parce que nañuy jël exemple ci yenn dëkk yi. Bu ngeen xoolee par exemple l'Italie wala la France, dañu tëj école yi ba pare teg ci yeneen mesure que ni kat voilà, bu kenn jaabante, bu kenn génn, parce que feebar bi ni muy wàllaate moo gaaw. Te la meilleure façon fi mu toll nii à ce que ñu combattre ko mooy kenn ku nekk na toog këram. Léegi d'aucuns me dira que ni Sénégal mënul toog këram. Et effectivement, c'est vrai, parce que boo xoolee ñun suñu société ni ñuy dundee, ça sera très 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 compliqué. Léegi rek laay ñibbi si jóge Parcelles, jaar rond-point Cambérène, mais la fa nekk ci doomu aadama maara maara day taali, ni ñu nekkee ci oto yi maara maara day taali. Donc on a un travail bu colossal boo xam ne mi ngi ñuy xaar pour ñu faire face ak épidémie bii nii. Parce que tamit, bon, dëgg la, gouvernement bi peut-être li muy mën mooy jël ay mesures, mais nit ñi dañu xaw a dëgër bopp tuuti dans ce pays, parce que dëgg la, ne woon nañu arrêté rassemblement et autres, mais yaa ngi gis nit ñi ñi ngi koy def, ñi ngi teg seen i tente, ñi ngi baas, ñi ngi xëy di nekk ci rassemblement. Parce que démb bu ngeen xoolee ci net bi, ñi ngi gis Géejawaay fii nii mooy Malibu Beach la suma juumul, booy yi ña nga fa fees dell.
Donc comme si on a fermé les écoles pour ñuy tase ji foofu. Te quand on dit que ni éviter les rassemblements, c'est pour éviter la propagation de la maladie, c'est pour éviter propagation virus bi. Te ne am na ay kàngam yu ne ci àdduna bi ni kenn ku nekk bu toogee këram 15 jours, 15 jours, épidémie bi fay 15 jours. Ceci dit que ni li tax kon épidémie bi am doole mooy nit ñi ñoo koy wàllante seen biir. Donc tant que nit ñi tamit ñi ngi def brassage boobu noonu, di dugalante, di génnalante, affaire bi dafay continuer di wal di woy. Te conséquences yi dañu bari. Mën na suqal suñu économie réew. Balaa ngay xam ne mën na suqal suñu économie réew, suba Macky Sall ne bu kenn génn këram, ngeen xam bu kenn génn këram. Parce que Sénégal ni ñuy dundee, maa ngi ko fi waxoon ci vidéo yi passé, ñun bokkuñu ak tubaab yi. Tubaab yi da ngay gis koo xam ne mën na ndugg pour weer, mais ñun chaque jour kilifa gu nekk di nga xëy génnee dépense jox sa jabar, sa jabar dem ca marché ba nduggi andi, togg, ñëpp lekk. Te bu ñuy lekk, ñëpp ñoo koy bokk. Waaye léegi réew mu mel noonu, lu mel nii dugg fi, te mu leer leen ni am na foo xam ne kat bu fa àggee, mesure yooyu gouvernement bi dina ko jël pour sauver réew mi, parce que il s'agit sécurité publique la fi mu toll nii, lii santé publique la. Lii nii moo tax man su ma gisee ñi nga xam ne dañuy ñëw taxaw naan affaire bi amul, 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 ministre bi taxaw fële naan day porter plainte, man daf may metti. Ministre bi warul porter plainte, c'est l'État qui doit prendre ses responsabilités. Ku wax naka sudul noonu ci affaire bi, na ko jàpp tëj. Chine am na ñoo fi nekkoon di dof dof lu, kenn gisatu leen, kenn gisatu leen. La Russie moom laa bëggoon wax léegi. La Russie, pour ñi nga xam ne dañu bañ, maanaam dañuy enfreindre mesures yi ñu teg, 5 ans de prison mi ngi lay tiim, mi ngi lay tiim. Te pays yooyu noonu, ils sont extrêmement organisés, extrêmement puissants et très éduqués. Waaye léegi nga ñëw ci réew moo xam ne Sénégal, wax fa dëgg neex Yàlla, à la limite am na ñoo xam sax faale wuñu le président de la République. Et malheureusement certains gestes yi xew récemment nii, ça le prouve. Président bi dafay joxe ay consignes, ministre bi ak l'administration ñëpp di appliquer, mais da ngay gis benn gaan boo xam ne day jëw te he don't give a care, moom yoonam nekku ci, day def lu ko neex. Alors def lu ko neex boobu noonu moom mooy waral souvent ñuy àgg ci guuta goo xam ni kat mën nañ ko éviter. Donc pour éviter que ni pandémie bi law, il faut que Sénégalais yi, mesures yi nga xam ne gouvernement bi joxe na ko, na ci ñëpp topp, mu neex mu naqari, na ci ñëpp topp. Dafa mel ni nag nit ñi li ñuy yoot xamuñu ko. Bu ngeen xoolee Chine, fa la tàmbalee, lëmb fa lool, sonal leen trop, et pourtant ils ont réussi. Quand on dit ils ont réussi, allez dem leen ci internet bi ngeen xool yenn hôpitaux yi sax, dernière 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 malade ya fa nekkoon génn nañ. Ceci dit que ni la Chine commencé na battre virus bi, mais nekkul ci ñàkk yar la ko gagné, nekkul ci tappale la ko gagné, nekkul ci aussi tamit ñu génnee ay fonds teg pour kii ko ñu dóor xaalis bi ci la ko yaree. Parti boobu noonu, c'est pour gars yi nekk ci gouvernement bi, yéen laay waxal. Mais nan lañ ko yaree? Benn, seen yar, seen technologie ak seen xarañte. Quand je dis seen yar, seen technologie, seen xarañte, gis nga yii nii ñett yi ma lim yépp mi ngi ci l'éducation. Li moo tax réew ñu naan nit ñi nañ jàng, parce que ku xool actualité bi fi mu toll, Chine li leen gën a aidé mi ngi ci benn application bu Alibaba defar. Alibaba, qu'est-ce qu'il a fait? Dafa utiliser plateforme am, comme que daanaka àdduna bi ñëpp ñi ñëpp am nañu smartphone, am nañu téléphone, mu créé ci application boo xam ni dafay day xool yow fi nga jaar, say parcours yépp, mu xool est-ce que jaaroo ci parcours boo xam ni kat à risque la. Bu fekkee ni jaar nga fa, yàgg nga fa, wala détecté ni kat yow nekk nga en contact ak koo xam ni wala lieu boo xam ne dañ fa détecté maladie bi, yow da ngay gis dafa am ay code yu vert, yu rouge wala yu orange. Yow bu fekkee ni jaar nga foo xam ni c'est à risque, donc yow tu es à risque. Donc ñu ne immeuble bi mënoo fi dugg wala fii mënoo fi jaar. Su yéen nag may dégg, ils ont utilisé la technologie. Maintenant Sénégal amul xarala bu ni mel, Sénégal amul xarañte bu ni mel, Sénégal amul moyen yu ni mel. Donc ñun leen rek la ñu xam ni moom gaa ni du ma ne amuñu ko, mais mën nañ ko jéem, mooy jéem a topp consignes yi. Jéem consignes yi mooy lan? Ku nekk na toog biir këram, nañu éviter les rassemblements. Loolu côté ñu ci mën a génnee. Gis ngeen, bu ngeen xoolee Italie, Italie keroog dañu suq di jooy, suq di jooy laa ko mën a woowee, parce que Italie ñoom au début ils ne prenaient pas la chose au sérieux, gëmuñu ko woon, comme ni ko Sénégalais di defee, ñi taxaw ci affaire bi ci net bi naan corona bi amul Sénégal, comme ñooñu. Italie au début c'était comme ça, seeni médecins bëriwuñu, mais ba leen affaire bi sonalee, ils ont rappelé environ 20 000 retraités, 20 000 retraités pour ñu ñëw jàppale leen. Affaire bi sonal leen, France dimbaliwu leen, Grande Allemagne dimbaliwu leen, Chine moo leen, Chine ma nga xam ni moom fa la affaire yi ëppee.
Chine moo leen yónnee ay respirateur ak ay masques. Chine moo leen mujj dimbali. Donc Sénégal, bu ngeen yaakaar ne affaire bi, bu fekkee ni dafa àgg ci dimension bu catastrophique nii, ay France dinañu tal, am na lu ko doy. Thier, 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 bàyyil su ma paree développé, après ma jël la. Bàyyil su ma paree, après ma jël la. Donc France, bu fekkee ni da ngeen yaakaar ni bu paree, bu fekkee ni France, da ngeen yaakaar ni su Sénégal affaire bi àggee fenn fii, dina France taluñu fi mu toll nii. France taluñu parce que bu ngeen xoolee épidémie bi ni mu fa demee foofu noonu, daanaka on se dit même est-ce que ñëpp dinañ ci mucc, parce que on en arrive même à un point boo xam ni ils sont en train de voir est-ce que dañuy confiner ay villes entières. Parce que am na benn audio boo xam ne mi ngi circuler, paa bi dem dox ba ci hôpital bi di naan ko daf ko bëgg a def test, mu ne ko jaru ko, parce que bu dee c'est dans Paris nga dëkk, gouvernement bi jaratul ñuy def test parce que c'est trop cher. Kooku ne ko lu tax? Mu ne ko parce que bu ñu àggee foofu rek, zone 3 mooy ñëpp ils sont infectés. Ceci dit que ni donc gouvernement yi dinañ àgg foo xam ne dañuy jël ay mesures yoo xam ni en fait ils sont dirigés par même fonds bi fi des, fonds bi fi des. Y en a d'autres qui disent que ni am na ci patient yoo xam ne bu dee da nga ñëw nga nekk mag, en fait dañ lay bàyyi foofu noonu, dem jublu ci ñi nga xam ni ñoo gën a féetee ndaw. Ñaanuma ko Yàlla, mais gis nga, y a ces choses yoo xam ne c'est très logique. Bu fekkee ni kat pandémie bu mel nii dafa dal ñëpp, gis nga hôpitaux yi buñ ca àggee, ils seront obligés de prendre des décisions yoo xam ne c'est radical. Ab mag mu am 80 ans bu ñëwee taxaw ak xale 5 ans, ñoom ñaar ñëpp même feebar bi dal leen, mu leer na ni mën na rey ñoom ñaar ñëpp. La logique voudrait que nga dem dimbali xale bi, parce que mag ma la ma dund, wax fa dëgg neex Yàlla, xale bi dundu dundu ko. Te xale mi aussi, buñ ko tegee rek ci avenir, peut-être xale bi moom moo ëpp li mu mën a apporter dëkk ba ëllëg. En fait, il faut pas que ñu arriver à ci cas de figure yu mel noonu. Donc pour éviter loolu, il faudrait que nit ñi teel a jël seen i matuwaay. Dañ nekk ci réew moo xam ne foog ñu nangu ni amuñu doole, foog ñu nangu ni encore une fois amuñu doole. Y a beaucoup d'informations qui circulent ci net bi, ñu naan waaw, du dal nit ku ñuul, nit ku ñuul dafa résistant. C'est faux, c'est archi faux, tout ça, ça n'existe pas. Ni muy dalee nit ku weex lay dalee nit ku ñuul, ni muy dalee nit ku ñuul lay dalee nit ku weex. Encore une fois, Afrique, ñun Sénégal, africains yi particulièrement, arrêtons de penser que ni nous sommes des super hommes. Gis nga, balaa nga koy xam, nga jël sa doom bu am 16 ans, teg ko fi nga ko war a teg, entraîner ko, jox ko mu lekk ba suur. Tubaab bi jël doomam def ko la même chose, nga boole leen ci ring. Boo deful ndànk, doomu tubaab bi dana ko dóor ba muy bëgg a dee. Donc nañu bàyyi suñu tappale yi, suñu tappale yi ñuy nekkee, nañ ko baax. Feebar bi, buñ ci bëggee génn, il faut nécessairement nit ñi teg ko ci yoon, maanaam ndigle yi ñu joxe, il faut nit ñi topp ci. Encore une fois, pour ñi nga xam ne xamuñu symptômes yi feebar bi, bu la dalee, ma ñëwaat foofu noonu, bu la dalee, écoulement nasal, maanaam sa bakkan comme soj rek, sa bakkan mën nay couler, benn ci signes yi la. Beneen bi, sa gorge da nga sa gorge bi dafay metti, day mel ni luy yëg mettit ci sa put bi, mooy gorge. Fièvre aussi da nga koy am, sa yaram dafay tàng. Beneen bi nga xam ne moom mooy cas bi gën a sévère, mooy da ngay am difficulté pour ngay noyyi. Maintenant, bu ñu jugee ci loolu, mesures yi état bi jël, sénégalais dañ leen ci war a accompagner. Comme j'ai dit tantôt, kenn ku nekk démb, pas plus tard qu'hier, boo génnee yaa ngi tase ay tentes, ay bâches, ay xew. Heureusement, la gendarmerie, il paraît que ni mi ngi dispersé yu bari, mais sénégalais aussi tamit foog ñu xam ni tamit ñoom dañu war a jàpp ci combat bi, te jàpp ci combat bi weesuwut mesures yi gouvernement bi jël, ñu jàppale leen ci. Beneen mbir mi mooy exemple Chine ak Russie war nañ ko jël. Chine nañuy day yépp ak feebar ba nam fa def yépp, seen ñàng, seen xarañte ak seen yar moo leen ci génnee. Donc Sénégal, buñ ko defee, mën nañ ci génn. Ban leçon lañ ci war a jël? Man personnellement, su may tirer leçon, damay dem xool côté Italie. Le pourquoi ñu naan ñii ñi jàng leen Italie, comme j'ai dit tantôt, dañu xeeboon affaire bi. Après ba mu ñëwee, daf leen mettre à genoux ba ndimbal di jóge feneen. Personnellement, man bu ma doon jox conseil au président de la République wala son gouvernement, gis nga, bu ñu génnee ci lii ci jàmm ak salaam, war nañu tirer les leçons. Maanaam lan moo tax ñuy exhorter les gouvernements à ce que ñuy def les investissements prioritaires yi ci njàng ak ci médecine, ci surtout ñaar yi nii, njàng, médecine ak sécurité.
Ñett yi nii ñoo yor réew. Ñett yi, feebar bi ku ci génn hóolaa, mais ñett yi, sa ñett yi ñoo la ci génnee: sa xarañte ci côté médecine, sa mooy njàng bi rek bi may wax, parce que médecine jàng la, sa investissement yi nga xam ne def nga ko ci yooyu, ak sa ni nga jëlee sa sécurité. Tey monsieur le président de la République def na acte te posé na acte boo xam ni macha Allah, tëj na frontière bi. Fi mu toll nii, ce qui est sûr mooy contamination yi nga xam day jógee ci biti di ñëw ci biir réew mi moom dàq na. Maintenant li ci des mooy contamination entre ñun ñi nekk ci biir. Donc loolu pour régler ko, ñun ñëpp bu ñu toppee mesures yi nga xam ne gouvernement bi joxe na ko, incha Allah, incha Allah, incha Allah dinañ ci génn. Donc tey gëwma ni dinaa guddal. Tey falaa koy yamale. Ma may Thier mi ngi bëggoon dugg, mu dugg ci joxe xalaatam. Après ñu avancé ba suba incha Allah, ñu andiwaatal leen fan la ñu toll ci mbir mi. Donc ñu may ko une minute, Thier dugg, moom mi ngi bëggoon dugg. Et vous aussi, ah, ku ci bëgg a dugg, boo ma envoyé message, dinaa la jël comme ça nga wax ci sa xalaat. Allo, allo, ok, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di siyaar sax.
Thier, delloo ziar, noo def, naka tey?
Sant Yàlla.
Waaye mais bon, ñu ngi lay déglu, ñu ngi teewlu sa point de vue.
Waa, dama si sànni ay kàddu rek yu néew te barewul. Bon, balaa maa ñëw foofu di dellu si waat ginnaaw warul nag, mais doon wax ni ñi sama conversation bi passé ak yow. Xëy na am naa si jumte lu mën a nekk la, waaye du tayeef.
Dëgg la.
Dafay déranger ñeneen ñi. Maa ngi jégalu si ñëpp.
Dëgg la.
Bu fekkee kenn ku ci gis boppam.
Dëgg la.
Waa, ginnaaw loolu tamit di ñëw ci actualité bi comme ni nga ko waxee. Gis nañ ni bon, ñin lu mel ni yéen a ngi yee askan wi, di wax askan wi lu xew, pour askan wi xam ni lii c'est quelque chose de sérieux, dañ ko war a bàyyi xel. Parce que ñun ñu ngi doon fàttaliku ba ñuy nekk terminal, bu ñu doon jàng, bu ñu doon xalaat bac rek, da doon tax boo doon xalaat bac rek, waxuma la moyenne, mën nga am moyenne 15, 16, mais boo xalaatoon bac rek, xalaat que ni yow da nga war a peut-être mën nga ci dem États-Unis jàngi, mën nga dem feneen ak feneen jàngi. Tu comprends?
Dëgg la.
Dafa la doon yokk motivation pour nga gën a farlu. Boo demoon ba tëdd sax da ngay jóg farlu. Man loolu rek, exemple boobu rek laa koy jox comme ci kaaw corona bi. Parce que tey bu nit ñi jàppee ni danger bu mu mën a indi économiquement, danger bu mu mën a indi sur le plan tamit ci sanitaire rek, nit ñi war nañ war a mën a farlu te xam ni lii am la. Leneen li nag liñ ciy wax mooy que nit ñi fanatisme bu ñuy ànd que ñii di dégg na non affaire bi amul fii. Ñun sénégalais yi duñu wax ni Sénégal dëkk yëpp benn la. Xëy na dëkk mën na sut beneen dëkk.
Dëgg la.
Économiquement mën na ko sut tam ci côté barke peut-être. Mais pour wax que ni solidarité dëkk yëpp benn la. Mbuur, Tivaouane, Touba yëpp benn la ci ñun.
Dëgg la.
Kon donc ñu gis ko Saly, gis ko Mbuur wala gis ko Touba, loolu yëpp Sénégal yëpp la concerné. Concerné wu rek ci nekk si appartement am, ñëpp la concerné.
C'est vrai.
Même bu waa ji nekkee Dakar, concerné lu xew Touba, concerné na ñëpp. Kon nit ñi bu ñuy joxe seen xalaat ci loolu, dañuy wax rek, mais waxuñu pour jël turu benn réew pour diaboliser ko, déedéet.
C'est vrai.
Dañuy wax rek natt fu nekk la mën a jógee.
Dëgg la.
Waaye nañ gën a yee askan bi rek, ñu xam ne lii c'est quelque chose de sérieux. Man gëm naa ne Sénégalais bu ñu ko jàppee c'est quelque chose de sérieux, war nañ ko war a mën a tànn.
C'est vrai.
Dëgg, amuñu moyen, amuñu moyen yu bari comme ni ñu ko mën a defee. Ci troisième point bu may jeexalee, di wax que ni comme tey li xew nii, comme Bill Gates wax na ni moom xool na, prédiroon na que année 20e siècle, 21e siècle bi, lépp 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 ay virus lay nekk. Ay virus da ci am yu dul jeex. Tey tamit waxaat na mu ne virus bi gis na mu rey Afrique dul jeex. Ah, day doog a commencé si ñun. Te xam nañ ni bon, bu duggee Afrique moom loolu ça sera dugg na Afrique, donc bu ko gars yi teelu la, bu si gars yi teelu la jóg, catastrophe la nekk si ñun. Parce que xam na bu baax lu muy wax. Di wax que ni si troisième boobu noonu muy xam-xam bi nga wax, man surtout waxuma si sécurité bi am na solo. Parce que sécurité bi am na solo lool lool, parce que boo gisee si tey askan wi dañ doon bañ di génn, mais dañ ngay gis police bi déguisé wu ñëw di xeex ak askan wi, di leen wax nañ dugg. Mais ci côté xam-xam bi laay wax, surtout ku mel ni tey.
Jack Ma moom mi nga xamee ni moom moo yor Alibaba. Dafa développé une application bu am solo, am solo, am solo, am solo ngir wax Sénégal. Gis nga àdduna tey, comme ni ko Cheikh Anta Diop doon waxee. Ngeen science bi dañ ci armé wu ba ci bëñ yi, dañ armé wu lépp science. Parce que Cheikh Anta fii la doon waxee lu mel nii dañuy am soxlaam. Mais malheureusement sama morom yeeg ñun Sénégalais yi nekk fii, jeunesse bi ci ay musique, fecc, woy rek. Mais tey imaginer lii tey, ñaan ñu ko Yàlla bu amoon doole. Ndax ñun capable nañu wane sunu xam-xam boo xamee ni moom mooy mën a daan yi? Parce que tey boo gisee Chine recul bu mu am, da lay wóor ne Jack Ma da ciy def benn affaire bu yéeme. Ci moom Alibaba da ciy def affaire bu yéeme, muy benn application boo xamee ni vraiment mu wóor na ni lii xam-xam la. Ci côté sécurité bi tamit gis nañ sécurité bi nu mu demee, comme ni nga ko waxee rek. Médecine bi xam-xam la, gis nañ ni mu demee. Kon donc di wax comme ni nga ko waxee rek, fàttali que gouvernement bi sax bu ñu fàttaliwul, waaye ñun askan bi ñu xam ni am na lu ñu war. Mooy maanaam sàkku xam-xam dafa am solo.
Dëgg la.
Parce que yii nii, comme ni ko Bill Gates waxee ni que ni siècle bi yëpp siècle virus lay nekk. Kon donc war nañ te nit ñi wax nañ dëgg, parce que bu fi jóg rek jóg beneen ñëw.
C'est vrai.
Yu bari jaar na fi te préparé nañ tamit yeneen ñëw. Kon donc war ñoo yem rek ci affaire laxas loxo. Dëgg la, certes baax na, préparation la, mais na gars yi préparé wu ci côté xam-xam. Gouvernement bi ni ñu gën a sonn askan bi si loolu, mettre leen dans des bonnes conditions pour nit ñi am xam-xam, parce que àdduna tey bi lépp a jaxasoo, bu amul xam-xam rek foog naa téye mëne. Di jégalu ñëpp ci kàddu yi nag.
Rafet na, rafet na DG, rafet na. Yow nekkal ci jàmm ju wér.
Jërëjëf.
Donc kooku moo nekkoon sunu mbokku Thier, te wax fa dëgg neex Yàlla, li mu wax am na solo. Boo gisee yenn dëkk yi ñu naan nañuy jàng, nañuy defar seeni armée, nañuy defar seeni médecine, lii war li tax, parce que réew dina toll foo xam ni dina jàkkaarloog loo xam ni il faudrait que mu préparer wu ci ay at yu wees pour mën ko daan. Fi mu toll nii Sénégal, mbir mi ñëw na fi gaa, am nañu ay médecins yoo xam ni macha Allah, médecins yu mën li ñuy def. Mais nag malheureusement dafa am loo xam ni foog ñu koy wax. Dafa dogal réew mi plateau médical bu mucc ayib amu fi. Yàlla dafa dogal aussi, te aussi ma koy wax, képp koo xam ni kat mës na luubal alalu réew mi, jàppal ni benn bakkan boo xam ni rot na ci corona bii nii, jàppal ni am nga ci part de responsabilité, parce que alal jooju nga luubal, peut-être bu ñu ko defoon ci médecins yi, bu ñu ko defoon ci hôpitaux yi, dina mën a sauver benn vie. Donc Sénégalais bu ci ñàkk bakkanam rek, képp ku mës a sàcc alalu réew mi rek, jàppal ni am nga ci wàll. Donc yii nii moo tax ñu naan réew nekkul tappalee ko yor, parce que un bon dirigeant dafay mën a di prévoir yu ni mel. Dëgg la, Sénégal yàgg na, dañu yàgg jox bopp bopp France, mais tey toll nañ foo xam ni, ñaanuma ko Yàlla de, mais bu affaire bi àggee foo xam ni ëpp nañu loxo, France taluñu, parce que moom fi mu toll nii KME rek am na lu ko doy dëgg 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 dëgg. Donc sama gars yi, fii la ñuy yemale mbir mi tey, di leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, ba demee incha Allah ñu jublu ci yeneen point ci maladie bi di lëmbee àdduna bi. Jaajëf yéen ñëpp, nekk leen ci jàmm.